Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Premier ministre bii di Ousmane Sonko démb ba muy yëkkati ay kàddu di àddu jëmale ko ci jeunesse patriotique bu nekk ci réewu Sénégal, kooke xamaloon na kullu sénégalais que ne liñ dippee loi d'amnistie bi nga xam ne moom la kookee di président Macky Sall forcé woon daal di ko fi voté, dinañ ko fi daal di jëlee ba mu daal di set wecc. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di président Ousmane Sonko daa am ay dossiers yi nga xam ne loi d'amnistie bi da doon tere ko fi laal ci réew mi di Sénégal. Kookee ne dossier yooyu yëpp dinañ ko laal, càmbaraat ko ba daal di xam fu muy mujjee. Si dossier yooyee nag, bu si gën a fës moom mooy dossier biñ dippee Fulbert Sambou ak Didier Badji, nekkoon ñaari gendarme yooyee nga xam ne dañoo jékki-jékkee woon daal di disparaître ci réew mi di Sénégal. Li ni mel, kii di président Ousmane Sonko ne mbir moomee dinañ ko càmbaraat, ndax ne bu fekkee ne ñaari gendarme yooyee dañ leen a assassiné woon ci réew mi di Sénégal, waa Pastef jël la bopp réew mi te li ni mel càmbaruñ ko, kon li ni mel day tekki que ne waa Pastef tamit ay assassin lañ. Ginnaaw li ni mel, ñaareelu dossier bi moom mooy coow li nga xam ne dafa jaaroon ci diggante moom ak ki ñu dippee Mame Mbaye Niang. Ne ci dossier boobee nga xam ne dañ doon wax que ne rapport amut, ne rapport boobee moo ngi tege ci kaw taabalam ci biir bureau am, te ne tamit mbir moomee dinañ ko daal di càmbar ba daal di xam fu dëgg bi daal di féetee. Premier ministre bii di Ousmane Sonko ne tamit képp ku bokkoon ci régime kookee di président Macky Sall, te ginnaaw bañ la fi jébbalee xaalis bi nga xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko bokk, nga jëloon daal di koy détourné, wala ku bokkoon ci régime boobee, bokkoon si ñi nga xam ne ñoom ñoo doon commandité di recruter ay nervi ngir ñooñee di boom askan wi, ne ñooñee ñëpp tamit dinañ leen yóbbu ci kanamu yoon. Waaye tamit ne kullu gendarme ak kullu policier bi nga xam ne boomoon na fi benn sénégalais, wala si ñooñee jàppoon na fi ab sénégalais daal di koy torturer, ne ñooñee ñëpp tamit dinañ amal ay enquête ci seen kaw ba noppi daal di leen di yóbbu ci kanamu yoon. Li ni mel nag, gouvernement bu bees bu nekk ci réewu Sénégal bu ko bëggee amal, faaw mu daal di modifier loi d'amnistie bi nga xam ne kookee di président Macky Sall forcé woon na ko sénégalais yëpp ngir ñooñee ñu soog leen a daal di mën a jàpp daal di leen di yóbbu ci kanamu yoon. Ginnaaw li ni mel, kookee di Bougane Gueye Dany, ginnaaw ba premier ministre bi di Ousmane Sonko amalee woon discours boobee mu doon amal démb, génn na daal di ŋàññi premier ministre bii di Ousmane Sonko, ndax ne kookee da doon menacé, te ne menaces yooyee mu doon def ay menaces yu pitoyable la. Ginnaaw ba kookee di Bougane Gueye Dany yëkkatee kàddu yu ni mel, Cheikh Ahmadou Bamba Fall yëkkati na ay kàddu daal di tontu kookee. Si li ni mel, kookee di Cheikh Ahmadou Bamba Fall ne kii di Bougane Gueye Dany ci yoon warta yëkkati kàddu di àddu ci place publique bi, ndax ne kookee di Bougane Gueye du ab citoyen de référence. Ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Bougane Gueye Dany du nangoo fay impôt, te ne jëfinu Bougane Gueye Dany boobee du lenn lu dul luñ dippee détournement de deniers publics. Maanaam kookee di Bougane day jël alal bi nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, mu daal di koy jël lekk ko moom kese. Ne kookee moom ak jëfinu ministre yu fi nekkoon te ñu indexé leen ci ay rapport, ne jëf joojee ak ñooñee luñ jëf kiif kiif. Waaye tamit kii di Cheikh Ahmad Bamba Fall ne non seulement kookee di Bougane Gueye Dany du nangoo fay ay impôts ci réew mi di Sénégal, waaye tamit kuréelu bànqaasu journaliste biñ dippee SYNPICS génn nañ daal di xamal Sénégalais yi que ne kookee di Bougane Gueye Dany yoreel na ay employé, maanaam ay journalistes yu liggéeyee ci des médias, xaalis bu dul jeex ci arriéré yi nga xam ne fayu leen ko. Ginnaaw loolee, ki ñu dippee Adama Fall di ab journaliste bi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba kookee di président Ousmane Sonko daan amal discours am bi, te si li ni mel moo xoon ko ki ñu dippee Ousmane Diagne di ministre de la justice ci réew mi di Sénégal, balaa mu doon jàppalu ki ñu dippee Alassane bu Sonko, kookee da ko laajoon avem ba mu jox ko feu vert am, muy soog a daal di jàpp kookee. Ki ñu dippee Adama Gaye ne li ni mel du dëgg du yoon te acte bu garaaw a garaaw la. Ndax ne li ni mel bu ko premier ministre bii di Ousmane Sonko amalee, kon kii di président Bassirou Diomaye Faye warul woon a oote et assise nationale de la justice ci réew mi di Sénégal, ndax ne jëfinu président Ousmane Sonko boobee day daal di trahir esprit Assise nationale de la justice yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal. Kàddu yooyee ki ñu dippee Adama Gaye daal di yëkkati nag, képp ku ci amal ab ñàngat di nga gis que ne kookee critique bu objectif la daal di amal. Waaye tamit kookee di Adama Gaye, lu ñu koy fàttali rek moom mooy que ne ci lu yàggul ci régime kookee di président Macky Sall, gisoon nañ fi ay ministres yi nga xam ne buñ doon signé akum contrat sax duñ doon aviser premier ministre bi. Maanaam dañuy signé contrat ba noppi soo ko jébal premier ministre, te contrat boobee bu fekkee ne dafa am ay lënc-lënc yu baaxul ci réewu Sénégal, premier ministre bi dootu ko mën a rectifier ndax day fekk ñu signé contrat boobee ba daal di noppi. Te si li ni mel mën nañ see joxe exemple ki ñu dippee Amadou Moustapha Ba, kookee nga xam ne ba mu fi nekk ministre des finances daa dem daal di baal entreprise bi ñu dippee Sabodala Gold Corporation lu tollook 56 milliards de francs CFA, ay impôts yi nga xam ne da ko waroon a fay réewu Sénégal. Te si li ni mel lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkoon ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom moo nekkoon ministre ci jamono joojee, li ni mel kookee di Amadou Moustapha Ba du ko mës a amal ci réew mi di Sénégal. Donc lu ministre yu bees yi di consulter premier ministre bii di Ousmane Sonko avant ñu jël ay décision, dëgg la nit mën na koo critiquer, waaye tamit nañ xam que ne am na volet bu positif, ndax li ni mel dina daal di permettre premier ministre bii di Ousmane Sonko di contrôler kullu ministre bu bokk ci gouvernement bi, waaye tamit di jaaree foofee di défendrale intérêt wu réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Anta Babacar Ngom bokkoon ci candidat yi nga xam ne dañoo validé woon seen candidat ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn, kookee tamit ginnaaw ba mu suivre discours bu premier ministre bi di Ousmane Sonko daan amal ci réew mi di Sénégal, daal dina ko yekk lu mel ni xeme. Kookee di Anta Babacar Ngom ne PM bii di Ousmane Sonko politique politicienne lay amal ci boppu réew mi. Si li ni mel, kookee di Anta Babacar Ngom ne boobu ba léegi moo ngi dégg ñuy wax ci tekk tekkaaral bi nga xam ne opposition bi moo ngi koy amal ci réew mi di Sénégal, waaye ne moo ngi dalal xelu ñooñee ne opposition bi demuñ fenn, ñoo ngi ci réew mi te ñoo ngi observé bu baax gouvernement bu bees bu nekk ci bopp réew mi. Nee nag dañoo joxoon temps de grâce gouvernement bu nekk ci réew mi, waaye ne lu kii di Ousmane Sonko génn daal di àddu démb moom moo sabab moom it tamit mu daal di génn daal di tontu kookee. Ne kookee di président Ousmane Sonko, mu gëm ko wala mu ñàkk koo gëm, parti bi di Pastef moom moo nekk au pouvoir. Ne kon askanu réewu Sénégal lu ñuy xaar ci waa parti bi di Pastef moom mooy ñu tàmbale di poser ay actes. Bu ko defee buñ paree ci loolee résultat yi dinañ génn. Bu ko defee nag opposition bi soog a génn daal di wax ci résultat yooyee parti bi di Pastef daal di amal ci réewu Sénégal. Ne ci loolee la askanu réewu Sénégal di xaar waa Pastef mi nga xam ne ñoom ñooy parti bu nekk au pouvoir. Nee nag kookee di président Ousmane Sonko aku politique politicien la fi amal, ndax ne fu mu waree jëf bàyyi foofee jëf ba continuer di wax. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.